Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Takfiru sayi'at, ñetteel bi, takfiru sayi'at wa mudaafatu al ujur wa adaafan mudaafa. Dafay tax Yàlla effacé say bàkkaar, fulal la tamit say tiyaaba, mu doon yool gu rëy rëy rëy. Loola li nga ko mën a amee mooy joxe ci yoonu Yàlla. Borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ne: masalu alladina yunfiquuna amwalahum fi sabilillahi ka masali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu waasiun alim. Borom bi mi ngi naan ne ñi nga xam ne ñi ngi joxe ci yoonu Yàlla, ñi ngi mel ni sunbula,
mooy gub.
Gubu dugub. Benn yaa ngi mel ni ku ji benn pepp. Ka masali habbatin, yaa ngi mel ni ku ji woon benn pepp ci suuf. Pepp boobu daa di pepp bu ne génnee juróom-ñaari sanaabil, maanaam juróom-ñaari goobu dugub. Fi kulli sunbulatin, ci bépp gub, miatu habba, mi ngi am téeméeri téeméeri pepp. Kon nga gis yow benn pepp nga jiwoon, pepp boobu indi juróom-ñaari sanaabil, sunbula bu ne def miatu habba. Kon nga gis Yàlla dafay fay, dafay ful yool bi nga xam ne kii di joxe ci yoonu Yàlla. Beneen bi tamit di tathir, yaani matharatun wala tathurun lil munfiq, maanaam dafay setal ki nga xam ne moom mooy joxe. Tuhratun lil munfiq, ki nga xam ne dafay joxe, loola daf lay setal ci bàkkaar, daf lay setal ci nay, daf lay setal ci soxor. Borom subhanahu wa taala mi ngi wax ne: xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Yow yonent bi, jëlal ci seen alal zakat ñu koy joxe, ndax loola daf leen di setal, daf leen di sellal. Kon nga xam ne joxe ci yoonu Yàlla dafay setal nit ki, daf lay sellal, dafay dindi tamit am nay ci sa xol. Beneen bi, tuzillu al abda yawma al qiyama, maanaam bis penc am na ker goo xam ne ñi doon joxe ñoom ñoo fay nekk. Borom bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne: kulli imri'in taxta zillihi, taxta zilli sadaqatihi hatta yuqda bayna annas. Képp koo xam ne yaa ngi doon joxe ci yoonu Yàlla, keroog bis penc yaa ngi ci ker li nga xam ne yaa ngi ko doon joxe ba ñuy àtte nit ñi. Dafay yokk sa alal tamit, alal ji dafay yokk. Yonent bi mi ngi wax: ma naqasat sadaqatun min maalin. Joxe wàññiwul ci sara, maanaam li ngay joxe wàññiwul ci sa alal dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax tamit ne am na ñaari malaaka yoo xam ne dañuy wàcc bis bu ne di ñaanal ki nga xam ne dafay joxe, waaye tamit am na beneen malaaka, beneen bi tamit di rëbb, di ñaanal musiba ki nga xam ne du joxe ci alalam. Kon ñaanu malaaka ñaan la boo xam ne borom bi subhanahu wa taala daf koy nangu. Juróom-ñaareel bi, sabab la tamit ci borom bi subhanahu wa taala bëgg la. Borom bi subhanahu wa taala dafay bëgg ki nga xam ne mi ngi joxe ci yoonu Yàlla, ndax borom bi moo wax ne: fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil xusna fa sanuyassiruhu lil yusra. Te borom bi bu la bëggee rek daf lay yombalal, daf lay yombalay say mbir. Moo tax waxkat ba di naan ne: ahsin ila nnaasi tastabat qulubahum la taalama malaka al insanu ihsaanu. Defal lu baax jëmale ko ci nit ñi, ndax booy def lu baax rek bu yàggee da ngay moom xolu nit ñi. Kon dafay tax nit ñi bëgg la, dafay tax borom bi subhanahu wa taala tamit bëgg la. Dafay wone ne tamit kamalul iman, maanaam bokk na ci samaraat yi kamalul iman wa xusnu zanni bil islam, motub ngëm ak rafetub njort ci lislaam. Borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ne: aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustaxlafina fii. Gëm leen Yàlla ak yonentam, ngeen joxe ci li ngeen xam ne borom bi daf leen cee wuutal. Kon li nit ki war a njëkk a xam mooy alal ji muy joxe du moom moo ko moom, feneen la jógee jaar ci ay loxoom, dina jóge ci ay loxoom dem ci yeneeni loxo. Borom bi subhaanahu wa taala moo la ko jox, defoo ci benn kii, da nga sabablu rek, te amaana sax am na ñu la gën a sabablu, waaye li nga am li amuñ ko.
Kon borom bi moom mooy séddalee noonu. Loolu nit ki daf ko war a gëm. Des fois sax ci suñu réew mi nga gis ne koo xam ne dafay génnee ci alalam di joxe joxe ju bëri, donte yàq sa alal baaxut. Xel yi ci li ñuy njëkk a dem mooy kii de xanaa liggéeyul alal bi, maanaam ni mu koy joxee moo jéggi dayo. Loona nag nga war a gëmee yow alal ji nga yore du yow yaa ko jox sa bopp, Yàlla borom bi moo la ko jox, moo tax nga war cee joxe yooyu. Beneen bi tamit da nga war a gëm ni as-sadaqatu tamit burhaan, maanaam li ngay joxe burhaan la, dalil la buy wone ne nit ki am na ngëm borom bi. Ndax booy xool sadaqa ñi mën nga cee génnee baatu as sidqu, baatu sadaqa mën nga cee génnee sidqu, te sidqu mooy dëggal. Ndax il faut nga dëggal ne Yàlla moo la jox alal ji, il faut nga weddi tamit seytaane moo lay digal ñàkk. Kon il faut nga weddi ne ash-shaytaanu ya'idukum al-faqra, nga bañ koo wuyu, nga gëm ne inna Allaha huwa ar-razzaqu zul quwwati al-matin. Sinon boo gëmul yooyu rek doo ko mën a joxe. Beneen bi ñuy jeexalee wala bi ci topp mooy innahu tajri ala saahibihi fi lahdihi ay baada mawtihi. Maanaam li ngay def ci lu baax, li ngay joxe ci yoonu Yàlla, daf lay fekk si ci bërëb buñ la denc. Maanaam da ngay dee sax newatoo fi, teewul yaa ngi mel ni kuy dund, loola di la fekk si. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni doomu aadama bu génnee àdduna, lim doon liggéey lépp arrêté na, lim doon def lépp dafay taxaw ba mu des ñett yii. Mooy xam-xam boo xam ne danga ko fee bàyyi, xam-xam bu sell bu baax, nit ñi di ci jëriñu, ak xale boo xam ne sa doom boo xam ne yar nga ko yarub lislaam, moom it mu lay ñaanal ci gannaaw gi, wala sadaqatun jaariya, loo xam ne danga koo defoon ci saraxe, mel ni gasib teen wala école wala bëri na ay sadaqa jaariya yoo xam ne da ngay fii jóge mu lay fekk si. Kon nit ki war naa góorgóorlu ci loolu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax nit ki amul ci alalam loo xam ne lu dul lim lekk ba mu rees. Loo lekkagul teg ko nii sax xamoo ni ba xam yaa koy lekk, mais li nga lekk ba mu rees loolu mooy alal ji nga moom. Wala yére bi nga sol mu dem ba ràpp, nga xam ne bi moom kenn mënatu koo sol, même boo fi jógee sax daanaka baaxatul, booba tamit sa alal la. Wala li nga saraxee te mu romb. Ñett yi mooy li nga xam ne loolu la nit ki moom, mais lu dul loolu rek moomoo ko, mën naa toxu ci yow demaat ci yeneeni loxo. Te li gën a bon mooy li boroom xam-xam yi di wax, koo xam ne dafa fàggu alalam ci anam bu baax, waaye nanguwu koo def ci yoonu Yàlla, mu nay ci lool, alal boobu doon sabab mu tàbbi safara, mu dem bàyyi fi alal ju bëree bëri, ñeneen donn alal ji liggéey ci liggéey bu baax a baax, alal jooju yóbbu ko, yóbbu ñooña àjjana. Kon ki ko fàggu woon ba defu ci lu baax, kooku moom ku perte la. Beneen bi ñuy jeexalee mooy adamu nadami indal mawt, bi maanaa ki nga xam ne mi ngi joxe fi sabilillah, saa bu demee bay génn àdduna du rëccu, du rëccu mukk lim daan def. Ndax bëri na ci lu Yàlla nettali ñi nga xam ne dañuy ñëw ba bis penc wala dem ba génn àdduna commencé di rëccu. A dégg borom bi subhanahu wa taala di nettali naan hatta ida jaa ahaduhum al mawt qaala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Ko bu demee ba dee dikkal ko, fekk daawul joxe ci alal ji, daawul joxe ci yoonu Yàlla, da ngay dégg mu naan borom bi maa ngi lay ñaan nga delloo ma ndax ma mën a liggéey lu baax ci li ma weesu. Te bokk na ci infaax nag mooy amalu saalih. Amalu saalih bi mu tudd, al infaax boppam ci la bokk. Mi ngi gën a leer ci beneen aaya bi ci topp. Borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ne wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an ya'tiya ahadakum al mawt fa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min alsalihin. Kon la'alli amalu salihan fii mu ne fa asaddaqa wa akun min alsalihin. Kon def lu baax, joxe, mënoo ko cee génnee. Kon daal ñi ngi woo mbokk jullit ñépp, comme ni ko aaya ba njëkkee, wasaari'u. Kon njëkkante leen ci def lu baax, njëkkante leen ci joxe ci yoonu borom bi subhanahu wa taala, ndax njëriñ rek la lay jural, njëriñ rek la lay nekkal keroog bis penc, nga xam ne doo bokk ci ñii di rëccu, nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy texe.
Alal dalay tax a texe fii ci àdduna ak àllaaxira, mais bu fekkente ne doo ci joxe, alal ji day dollu doonaat musiba ci sa kanamu borom bi subhaanahu wa taala. Kon daal lii mooy li nga xam ne tënkoon nañ ko pour laayante ko biir ak mbokk yi, ndax diine yépp laayante biir la. Ñu ngi woo ñëpp ñu gën a laxasaayu, gën a góorgóorlu. Bu fekkee am na lu ci jub, ci borom bi subhaanahu wa taala. Bu fekkee am na lu ci dëng tamit, ñu ngi koy jéggalu borom bi subhaanahu wa taala. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa taala wa barakatuh. Jazakallahu xayran ustaz. Yaakaar naa ni waxtaan wi leer na. Wees nañ suñu jot fu ñu ko jote woon, wees na ko lool lool lool, parce que ni na waxtaan bi ay point yu am solo. Ginnaaw bi mu duggee ci waxtaan bi, ñaax indi na ay ay yoo xam ni dafay ñaax doomu aadama bi ci li nga xam ne moom mooy joxe.
Ñi ngi joxe.
Ma fàttali moo doon moo nekkoon al infaq fi sabilillah wa samaratuhu, dépassé ci yoon Yàlla ak ay meññeefam, moo nekkoon moo doon. Ki ñu ko doon defal mooy Oustaz Libaas Ka dëkk Thiénaba Gare. Kon Oustaz ñëw na li nga xam ne mooy indi na ay ay yoo xam ne ñaax na ci doomu aadama ngir mu gën a sànk tënku ci li nga xam ne moom mooy joxe ci yoon Yàlla subhanahu wa taala. Bokk na ci wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Yàlla nee na da ngeen di dépassé ci yoon Yàlla te bu leen dugg seen loxo lu leen sànk. Wax na tamit yaa ayyuha alladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala xulla wala shafaa. Ni ngeen dépassé ci yoon Yàlla balaa dee di ko dem foo xam ni amul jënd ak jaay, amul li nga xam ne moom mooy lebale, amul dara. Andi na tamit baatu infaax, mu ni ak baat yi niroog moom ñëw na 73 marra fi Quran, ñëw na 73 yoon ci Alquran karim. Bokk na ci azzakat, li nga xam ne mooy azaka, bokk na ci li nga xam ne mooy alwasiya, mooy dénkaane, bokk na ci tamit li nga xam ne moom mooy as-sadaqa, mooy saraxe, ak waqfu, li nga xam ne mooy waqf, ak hiba, li nga xam ne moom mooy. Ñëw na tamit li nga xam ne moom mooy al infaq, mu ni séddale ko ci ñeenti xaaj, ñaari xaaj ba ñeenti xaaj. Nee na am na infaq boo xam ni al waajib la, bu war, comme li nga xam ne ni ko dépassé sa bopp wala sa njaboot wala sa ñaari waajur, loolu infaq waajib la. Al infaq bi nga xam ni mustahab la, mooy bi ngay maye wala bi ngay dimbali koo xam ni jigéen joo xam ni borom kër dafa làqu, yu mel noonu, infaq mustahab la. Mu wax tamit al infaq mazmum, bi nga xam ne dañ koo ŋàññ, dañ koo tere, moom mooy ki nga xam ne day dépensé ci nit ki, di ko jox ba pare di ko ñaax, di maa ko jox lii, maa ko jox lii, mu ko joxoon lii mu torox, yu mel noonu. Kon infaqu mazmum la. Andi na tamit al infaqul muharram, mooy dépensé boo xam ne dañ koy xaraamal. Mu ñëw ci samaraat yi, meññeef yi mooy yan? Bi ci njëkk moom mooy duxul janna, yan ko Yàlla defal ñu ñëpp. Andi na aay bi koy firndeel. Ñaareel moom mooy al wiqayatu min an naar, kuy dépassé yoon Yàlla, Yàlla lay dalay fegal safara. Ñetteel bi moom mooy a takfiru sayiat, dafay effacer li nga xam ne mooy say ñaawteef. Ñeenteel moom mooy a tuxratul munfiq, dafay laabal ki nga xam ne dafay dépassé alalam ci yoon Yàlla, comme ni ko waxee Alquran waxee rek: xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Alquran dafa wax ni da nga jël sa, da nga def dépassé ci yoon Yàlla subhanahu wa taala, ndax dépassé dafay laabal bakkan bi ba nga xam ni du alal bi du yàqu. Ñeenteel bi bokk na ci mooy dafay keral nit ki ëllëg yawmal qiyaam. Ñeenteel bi nekk dafay waral mbëggeel Yàlla subhanahu wa taala, dafay waral li nga xam ne moom mooy ñàkk a rëccu ëllëg yawmal qiyaam. Kon loolu mooy li nga xam ne point yi nga xam ni pour ñi nga xam ne tardé woon nañ ma fàttali leen ko. Loolu Oustaz indi woon ci li nga xam ne moom mooy waxtaan bi. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk xam-xam bi bu baax a baax. Xanaa ñu jox imam Mamor mu nekk am na ci kàddu, après ñu ñëw ci mbooloo, incha Allah.
Lillahi allazi bi nicmatihi tatimmu salihat. Ya rabbi, laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azim sultanik. Mbokk yi, dañuy njëkk a sant Yàlla ci yiw wi am tey. Yiw wi nag, wi ci gën a rëy mooy bu ñuy jóg tey, bu ñuy jóg, am na kàddu gu ñuy wax ni jóg leen Ngeen bég, Yàlla baal na leen seeni bàkkaar. Kon jataay yu mel ni jataay yu fóotu la. Moo tax yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, bu ngeen rombante de meññeetu àjjana yi, neen ca wët. Malaaka mi doon bind dina wax Yàlla ni ko: ah, am na ku fa ñëwoon kat ca jataay ba, dafay jaaroon rek am ku fa soxla de jàll. Mu ne kooku sax jéggal naa ko, ndax ku ma namut a jéggal du ma la ci convoqué. Duñu guddal ndax duñ ko ñemee. Xamul tax mooy timis duñ ñemee muy fekk ñu fii. Ca li teew nii, li teew, man mi jàkkaarloog ñoom liir ko, bu ma joxoon kàddu ginnaaw gee lañ fiy jóge. Ndax buñ tàmbalee ci ñin ko seqal ci dëkkandoo yi, nga woote, xam nga dëkkandoo sapeur pompier la, mbokk may médecin. Xam nga ab choc bu amee, sapeur day ñëw yóbbu hôpital. Lan laa bëgg a wax mooy dëkkandoo, dëkkandoo dafa am solo ci dundu doomu aadama. Mooy kii njëkk a yëg say mbir. Dëkkandoo yi nag kenn ëpp ci doole chef de quartier mi ngi nii toog, sëñ Cheikh Tambidou, ànd ak waa koñ bi yépp, kër yi ma féete ginnaaw ak yi ma féete kanam ak yi ma séq. Bu ma neexoon jug ni kii moo jógee kër kee, kee mooy koñ bi ñëpp wuy seen ma. Te li may wax ñoom xam nañ ko. Ñi ñëw ñëpp nag maa ngi leen di gis ñi ngi ñëw. Sunu nga woote aussi, xoolal sunu nijaay yële, sunu néegu yaay. Man fii laa toog rek téléphone kese laa def de, mais gis nga leen, kenn desu fa de. Ah, ñu ngi nii toog, bu ma neexee jël seen jaajëfal teg ko ci loxo kilifa ki fi toogal kilifa gu magam, muy sunu nijaay Ibrahima Mboup ak ñi mu àndal. Bu dee Mbengeen, kii mag ci Mbengeen ci dëkk bi laa wax de, ñi ne ci dëkk bi jamono jii, ñi fi ne ci dëkk bi jamono jii, ki mag ci Mbengeen moo toog ne mooy Serigne Mass Mbeng, teewal fi magam El Hadj Gora Mbeng. Waaye yéen ñëpp xam ngeen ni chaise yee sunu bàyyi El Hadj Gora Mbeng bu doon dund fii lay toog. Kooku man mën naa ko war, bu doon dund day ñëw mu fekk si jotaay bi. Ñoom ñëpp ñu toogal fii Baye Dame Mbeng. Waaye sunu moromu daara yi, maanaam sunu dëkkandoo daara yi, dañoo wuy si ak seeni ndongo, ñu ngi leen di jaajëfal. Kon ki woote, ñi nga bokkal liggéey bi muy Jamiyatul Birri wal Ihsaan, xam ni Yàlla daf ñu nattoo ñu ne seen kanam, woote koñ bu ne ci Thiénaba ba Thiénaba Gare, ki doon waxtaan ni Thiénaba Gare la jóge, fa gën a sës ci Thiénaba Gare. Daanaka koñ bu nekk ak gox bu nekk nit jóge na fa ci biir Jamiyatul Birri wal Ihsaan ñëw. Thiénaba TV mi ngeen gis nii, ñu mbokk Sëriñ Xalifa Seck di sama doom, ma koy woowee l'ex célibataire. Dafa bàyyi équipe bu célibataire yi, bokk si ci équipe bu marié yi. Mais xoolal sama grand yële, waa Thiénaba Vision 2030. Dëggal sëñ Mass fa la bokk de, mais ñoom sëñ Ibrahima Mboup, sëñ Ibrahima Cissé ñëw teewal leen fi ci wowu tur. Ñoom samay grand lan, ci jàkka ji leen jóge, ma wax leen ko ñu ma dinañuy teew insha allahu rabbi. Kon daal ci tënk, bu say dëkkandoo teewee, say mbokk teew, say am jàmm teew, ca dan ni mën ngaa luye lu nekk ba mu des ay xol. Dëgg la déet? Xol yi kenn mu leen a luye, ca xol moom fu mu d'accordul tànk du fa tege. Kon Yàlla Yàlla fayal ñu leen. Ñun dañuy sant Yàlla ndax say mbokk, say dëkkandoo, say am di jàmm accepté la, xajoo la. Ca yëgle bi maa ko yemale fii de, maa ko yemale fii de. Bu ma neexoon mu jël fa ca, kon dinañ ñëw nag insha allahu rabbi. Kon daal di wax ni programme bii nag fii 15 fan incha allah dina amaat fii ci koñ bi. Sunu bu ma neexee ni tànt wala mag soxna Asu Bey moom moo ko ñaan tuur bi. Tuur bi nag amul naan man nan laay def ba ñaan ko. Kenn ci kuy soog a ñëw tey bu ne woon waa yow sëñ Mamour, man damaa bëgg ngeen may ma tuur, dama koy jàppal tuur. Xamul tax lii képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah ci nga bokk. Loolu mooy carte membre bi. Kon daal mbokk yi, lu ma ci tegaat rek, timis gi day daal di dugg si, dañuy daal di yëkkati jataay bi. Jigéen ñi julee ci kër yi waaj julli, góor ñi dem ca jàkka ja dem fa insha allahu rabbi. Bu ko defee ñu jox leen dig daje beneen yoon ak yeneen jataay. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous Avant, pendant et après.